Tur bi nan la?
Tur bi Mamadou.
Mamadou.
Waaw.
Voilà Mamadou, tey la moo waral na sa teewaay ci Solution TV?
Waaw, sama teewaay ci Solution TV, ci la chaîne de la situation, comme ni ko tur bi waxee, Solution TV, pour wut solution si suñu problème kër gi bi ñu am Tivaouane Peulh.
Kër gi, problème kër gi nag naka la demee?
Problème kër gi, maanaam soxna si moo am kër Tivaouane Peulh.
Sa soxna.
Waaw, mu jënd, dajale dërëmam, ñaar dërëmam, ba am lu mu jëndee kër la ci Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Waaw.
Léegi?
Léegi bu mu jëndee kër gi ba tabax ko, ba toll ci finition, ba terrasse, ba tëj lépp, ba yor caabi ji, la am beneen promoteur bu génn bi ñuy tuddee, ñu naan ko madame Ndiaye ci turam.
Madame Ndiaye.
Bu ñaaw, mu ñëw nee ne suuf soosu noonu fi ñu ko jaay, fi ñun fi ñu jënd, moom suuf si.
Maanaam kër gi, maanaam fi nga xam fa la soxna jënd. Moom madame Ndiaye nee na moom moo ko moom.
Moom, waaw, moom foofu.
Moom moom terrain bi daal.
Waaw, moom moom terrain yooyu.
Terrain bi yëpp wala?
Waaw, terrain bi yëpp, maam zone boobu noonu.
Moom moo ko moom.
Waaw, zone boobu cité dafa dem ba tuddee foofu cité madame Ndiaye.
Ok.
Zone boobu moom moo ko moom.
Léegi?
Bi mu waxee ni moo ko moom, mu ne kër gi dañ ko tabax, fi ñu ko tabaxee, le terrain bi dafa laal ñaari terrain, maanaam tabax bi ñuy tabax, tabax bi moo laal ñaari terrain.
Ñaari terrain yi kat moo ko moom?
Nee na terrain yooyu ci terrain bi la bokk.
Maanaam moom madame Ndiaye.
Moom Madame Ndiaye. Ci terrain bi la bokk. Suñ terrain bi ñu tabax, terrain bi dafa laal ñaari terrain yoo xam ne moom moo ko moom.
Ah, mais moom fi sa soxna tabax. Fi sa soxna tabax, kan moo ko moom? Madame Ndiaye moo ko moom.
Nee na moo ko moom.
Moomaale tamit côté boobu.
Côté boobu, waaw. Te soxna si ku ñu naan Ousmane Ba moo ko jaay foofu noonu, ba jox ko ay kayit. Waaw, 2011 la ko jaayee.
2011.
Moom la ko jaayee.
Léegi ba madame Ndiaye waxee loolu, ana ki nga xam moom moo leen ko jaay, ba xam dem ngeen ci moom wala?
Bi ñu demee ci moom, madame Ndiaye par la suite da ko yóbbu ci yoon. Da ko yóbbu dans les tribunaux. Ci ate bi ñu ate, dañoo wax ni madame Ndiaye moo gagné Ousseynou Ba ci terrain yooyu noonu. Mais ba léegi Ousseynou Ndiaye moom mu ngi wax ni moom moom foofu, moom terrain yooyu.
Ki leen jaay nee na moom moom terrain yooyu.
Moom foofu, waaw.
Madame Ndiaye ñëw ne moom moo ko Ñu dem ci yoon, madame Ndiaye gagné ki leen jaay terrain.
moo ko moom, waaw. Waaw.
Ok.
Ok. En fait noonu la demee.
Voilà.
Léegi par la suite ñun tabax nañu ba pare.
Kër gi moo nekk nii xanaa ñuy
Waaw, kër gi moo nekk nii. Kër gi moo nekk nii, boo ko xoolee ci valeur ay 7 millions dem na ci kër gi.
7 millions.
7 millions dem na Ci koo xam ne simple mbindaan la, day mbindaanu, di dajale dërëmam, ñaar dërëmam, ba mën a am kër, ba mën a am terrain.
la ci sa soxna def.
Mu dajale ñaar dërëm ba dërëm, ba jënd ciment, ba tabax fu mu toll nii.
Ok.
Ba tabax ba terrasse, ñu ñëw ne ko fi nga tabax, terrain bi dafa laal ñaari terrain. Man loolu laa mënut a comprendre, terrain bu ñu tabax ba pare, nan lay laalee ñaari terrain? Je crois que kër dañ koy lotissé, fekk mu ngi nekk suuf kese. Mais kër bu ñu tabax ba mu jóg, ba ñu terrasse ko, nan la beneen promoteur ñëwee naan terrain bi ñuy tabax ba pare dafa laal ñaari terrain? Équation boobu man ba léegi yéem na ma quoi.
Léegi madame Ndiaye moom, gisante ngeen ak moom après ba mu leen waxee loolu ba pare, nga xam gisante ngeen moom, toog waxtaan?
Waaw, ba bu mu waxee loolu la soxna si, ba léegi gisawut ak moom. Gisawul ak moom. Par la suite dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo ko nekkal foofu di wuyee ay courtier.
Ay cour, ah, dafa am ay courtier yoo xam ne ñoo ko fa teewal.
Ñoo ko nekkal foofu. Ci information yi ma am, soxna si wut laaj na leen numéro madame Ndiaye pour mën a jokkoo ak moom, pour xam nan la mën a régler situation kër gi, mais ba léegi mënul am numéro am.
Courtier yooyu joxuñu ko numéro madame Ndiaye.
Waaw, joxuñu ko Numéro.
La moo waral loolu?
Je ne sais pas, mun ñoo xam exactement le fond du problème, parce que ñoom ñu ngi bëgg a négocier directement ak soxna si, ne ko ñoom dañuy dem gis kër gi. Kër gi dafa laal ñaari terrain, ñaari terrain yooyu ñu ne ñoom dañuy dem gis les deux bailleurs yoo xam ne kër gi laal na seen kër, ñu ku nekk joxe 750 000, mu nekk 1 million 500. Ci kër gi ngay gis nii, ñu ne dañuy proposer soxna si jox ko 1 million.
Kan moo ko proposé loolu?
Le courtier boo xam ne du nom de Mbaye Guèye.
Ah, courtier wu madame Ndiaye.
moom moo Waaw, moo fa nekkal madame Ndiaye. Ci ay waxam. Nee na moom moo fa nekkal, nee na soxna si Damay waxtaan ak ñaari terrain yi sa kër laal, ñaari ñooñu damay waxtaan ak ñoom.
Moom moo ne
Wax naa leen ku nekk na joxe 750 000. Mu nekk 1 500 000. Léegi ma jox la 1 million yi, jël 500 000 yi tëj kër gi.
Toj kër gi ba Toj kër gi nii ñuy gis nii.
Toj kër gi. Kër gi Nii ngay gis nii. ci un million, ñu jox ko 1 million.
Après ñu jox million
Parce que da ko ñam mu neex, parce que def na ko ci ñeneen, mu yaakaar ni peut-être bu ñëwee ci soxna si dina yomb. Soxna si ne ko non, ni nga ko waxee noonu du noonu lañ lay demee.
Yéen jàpp ngeen ne exactement madame Ndiaye moom moo yónni courtier bi?
Non.
Wala?
Je ne sais pas, mënul nekk madame Ndiaye moo ko yónni. Boo tax ñun ñu ñëw fii si la chaîne de la situation Solution TV pour ñu xam exactement kan moo nekk ci ginnaaw loolu, parce que madame Ndiaye mënul moom foofu ba pare mu dem ci yoon Ousmane Ba, ni moom moo gagné Ousmane Ba, ba pare kii di ñëw di proposer ay sommes yu dérisoires, 1 500 000 ci kër bu toll nii.
Ko da ngeen a jàpp ne daal courtier bi da leen a bëgg a dóor en quelque sorte.
Waaw, lu ñun loolu la ñu yaakaar nii daf ñoo bëgg a dóor, parce que laaj nañ ko numéro madame Ndiaye, mun ñu ko gis, mun ñoo am numéro madame Ndiaye. Les deux bailleurs ñoo xam ne ñoom ñoo wax ni ñoom moom terrain yi, ñëw nañ foofu ba constaté bâtiment bi, gis nañu bâtiment bi dañ ciy def xaalis. Ñoom bi ñu demee ba léegi kenn gisaatu leen, ñëwaatuñu pour ñu wut solution, ñu xam nan la ñu koy waxtaanee. Bu jubóo.
Ah, ñu seen terrain boo dugg ci sa Dugg seen kër.
Waaw. Ci kër ñoom ñëw ñu xam nañ leen, ñëw nañu ñu ubbi kër gi, ñu xool, ñu ne ah, lii de moom vraiment xaalis ngeen ci def, soxna si xaalis la ci def, waaw. Ci loo xam ne mbindaan rek liggéey daan dooleem, dajale ay dërëm, ñaar dërëm pour wut fu muy dugal waajuram, parce que ay waajuram ci location lañ nekk. Te xam ngeen location dafa metti, weer ak weer dafa gaaw. Ci la daj xam ni man sama waajur yi, man rek maa leen gën a génnee ci situation bu ñu nekk. Mu ne lii samay morom di def peut-être bonul, mais man damay du mooy àdduna, yenn soxla yi yëpp dama koy ba dajale mën a am terrain. Mu dajale ba am ciment, ba tabax, ba toll fu mu toll nii, ñu mun koo bugg koo jaay doole. Je ne sais pas, xaw ma jaay doole, xaw ma nax la, xaw ma lan, mais lii nii mënul nekk loo xam ne dañ koy bàyyi mu jàllee ci noonu.
Léegi dem ngeen ci yoon wala?
Non, ñun ba léegi demaguñ ci yoon, parce que ñun dañoo bëggoon xam le bailleur, madame Ndiaye, gis ko, xam le fond du problème ak nan la demee.
Ah, toog ak madame Ndiaye daal. ngeen Bëgg pour xam exactement.
Madame Ndiaye. Exactement.
Li courtier bi wax moom moo ko xam.
Naka la ñuy régler problème bi. Man dama waxoon nii soxna si sax lii nii jar woon sax ngay wut ay yoon wala ay chaîne de télé pour wax sa soxla, parce que boo xoolee au fond wax ji yenul maanaam quoi, maanaam kër buñ tabax ba pare nan lay laalee ñaari terrain. Man loolu mun ma ko gëm quoi. Dama waxoon ni toogal xaar ba ñu ñëw.
Mais est-ce que Boo demoon ci yoon du gën a yomb pour ñu xam exactement c'est vrai ou pas?
Waaw. Mooy gën a yomb. Mooy gën a yomb. Demoon ci yoon mooy gën a yomb. Moo tax lii nii tamit ci un pas la pour dem ci yoon, comme ñu ngi nekk ci beneen gouvernement bu bees, ci nekk ci yoon jub, jubal, jubanti. Peut-être ñoom buñ ko déggee nañ ci réagir, parce que du ñun rek ñoo am problème yu mel nii. Président bi jóg na fi ba dem buur ci problème yu mel nii. Ci voie bi la chaîne de la situation Solution TV, maa ngi koy lancer un appel solennel mu dem Tivaouane Peulh. Problème yi nekk fii ci suuf bëri na fa tellement que kenn mënul xam foo koy wax jee. Nit ñi sonn nañu. Da ngay jënd sa terrain ak sa xaalis, ñu jox la këyit, nga dem un an, 2 ans, nga tabax ba pare, keneen ñëw fi maa moom, keneen jógaat fee maa moom. Da ngay gis benn terrain ñu jaay ko cinq personnes ba six personnes. Loolu bëri na fa. Président bi dafa war a def benn audit ci terrain suuf yooyu Tivaouane Peulh. Bëri na problème, bëri na problème trop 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 trop. Ñu ngi koy ñaan mu gëstu ci, jëm ci suuf soosu Tivaouane Peulh, dem ba ñàgg Tivaouane Peulh, ñàgg Niakoulrab fépp.
Lac Rose.
Ay Lac Rose, foofu yëpp ay problème litige foncier bëri na fa trop trop, waaw.
Voilà, léegi sa kàddu gu mujj.
Suñu kàddu mujj mooy Ñu ngi leen di sant yéen la Solution TV. Dañoo ñëw fii ci la scène de la situation pour régler, wut solution si suñu problème bi, lancer un appel solennel nguur bu bees bi, comme ñoom ñoo woote ci jub, jubal, jubanti. Ñun ñii ngay gis acteur lañu ci, acteur lañu ci, ay patriote lañu, xeex pour jot réew mi. Kon dafa jot ñoom tamit ñu xool nit ñi, xool problème nit ñi, régler sa problème nit ñi, saafara problème nit ñi. Nit ñi sonn nañ ci location. Location dafa cher, weer ak weer dafa gaaw. Wax nañ fi solution naan dañuy bàyyi 3 mois yi ñuy laaj nit ñi location, mais mi ngi ci ba léegi, mi ngi persister. 2 mois location dafa métti. Ku am dërëmam, ñaar dërëm dajale ba am terrain ba tabax, nga toog un an, 2 ans, nga am beneen promoteur bu ñëw ne maa moom fii, am keneen ku génnaat fii maa moom fii. Vraiment loolu ñu ngi ci ñaan état bi ñu jóg ci, ñu jóg ci, ñëw Tivaouane Peulh, xool litige foncier yi fay nekk.
Seen kër Tivaouane Peulh ci ban côté la nekk?
ñu réglé ko. Arrêt 74.
Ok, arrêt.
Terminus 74 bi. Boo eggee foofu, boo wàccee foofu, pro zone boobu yëpp.
Côté boobu.
Côté cité enseignant mi ngi foofu. Enseignant yi ñu ngi may dégg, ñoom ñi am nañ ci ay problème, terrain yooyu am na ci ay problème. Cité Madame Ndiaye mi ngi foofu, am na ci ay problème yu dul jeex. Kon maa ngi ñaan état bi ñu gëstu ci loolu, dem foofu xool kan moom moom fii ak ku moom ak ku moomul, ñu xam kenn ku nekk boo tëddee nga mën a nelaw ba yandoor. Wasalaam.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen fàttaliwaat numéro Jomet bi: 77 250 16 61, 77 250 16 61. Képp koo xam ne rek bëgg nga dénoncer ab mbir, jafe-jafe yi nga xam ne yéen a koy dund seen bërëbu liggéeyukaay, wala itam jafe-jafe boo xam ne yéen a ngi koy dund, moo xam yow wala sa famille ak ku mënti doon rek, boo la ñëwee fii Solution TV, ñu daal di leen ubbi li nga xam ne rek moom mooy suñu ay buntu, nekk en face Walfadjri. Soo laajtee Solution TV rek, nañ la ko daal di joxoñ. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon ñu bàyyi xel.